Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras day woor bëccëg, woor guddi ga.
Min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ànd ak ñun ci site bi di Refane TV, seen mbokk Saalixu Jon moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan suñu borom mu boole nu jéggal, di ñaanal Sëriñ Muntaqa mu yàgg fi lool, wer lool, ba lépp lu mu liggéey bëgg a liggéeyal maamam mu defe ko na mu ko bëggee te nu ànd kook moom. Di ko ñaanal itam Sëriñ Seex Jëmb Fall mi fi nekkal Seex Ibrahima Fall, waaye di ko ñaanal mboolem kilifaay diine yépp ak fu ñu mën di nekk ci kaw suuf. Comme ni ñu ko baaxoo ak yéen bés bu nekk di ànd ak yéen ci site bii di Refane TV, tey jii di 24, bu ngoon jotee kon ñu war a naafila guddig ñaar fukkeel gi ak juróom. Boo demee ci Xoratul Ayni, sëriñ bi nee na guddig ñaar fukkeel gi ak juróom, ku ca julli juróom-ñetti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci xul xuwallaahu ahad ñeenti yoon. Nee na loolu boo ko defee ci saasa lañ lay jégal say bakkaar yépp. Bala ngaa jóge fa nga doon julee des na la jégal say bakkaar yépp, te Yàlla du la mbugal mukk. Kon loolu lu ama ama am solo la. Bu ko defee, ni ñu ko waxe woon demb, doon andi muurum koor di ko fàttalee, waxoon nañu leen lan moo tax ñu koy joxe ak kan moo ko war a joxe. Xanaa li ma war a dolli ci ki koy joxe rek, bi ma la waxee ne mooy képp koo xam ne jullit nga, moo xam ngay ndaw wala mag, góor wala ngay jigéen, gor wala ngay jaam. Liñ ciy dolli rek mooy te fekk nga am dunduk bés ba, maanaam nga am loo dunde ci bisub korite gi ba mu des lees mën a joxe asaka. Bu dee koo xam nag bésub korite bi moom amul sax lu mu dunde moo ko ak njabootam, kon su boobaa asaka du ko war, kon moom sax dañ koy war a jox asaka. Waaye boo demee bu am loo mën a dunde yaag sa njaboot rek ba mu des loo xam ne asaka mën na caa gen, kon su boobaa war ngaa joxe asakaay muurum koor. Soo koy jox nag, kan nga koy jox? Mooy ku ñàkk, koo xam ne bésub korite gi amut lu mu ci dépassoo, amut lu mu ci dunde. Ku ñàkke noonu, kooku la ñuy jox azakaay muurum koor, te fekkit nag mu doon ab jullit, ndax azakaay muurum koor ak jaamu Yàlla, te ak jaamu Yàlla kenn du ko def ci ab yeefar. Nan lay tol moom asakaay muurum koor? Asakaay muurum koor dañoo wax ne àndaar lay doon. Àndaar nag, buñ la ko bëggoon a tikkil, dañ lay wax ne mooy ñeenti mudd. Ñeenti mudd, lan mooy mudd? Mudd mooy sa ñaari loxo nii, boo ko tallalee nii, nga xam ne bankoo ko ba mu ëpp, waaye talloo ko ba mu ëpp, te nga doon nit ku digg doomu, ñu duy ko ba mu fees, fees bu yem, nga xam ne feesul ba ëpp lool waaye ñàkku da fees, nga def ko nag ba muy ñeenti yoon. Loolu mooy saax. Benn bu nekk mooy mudd, ñeenti mudd mooy saax. Ndax dañoo wax ne mooy comme mudd yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Yonentu bi nag dafa doon ko digg doomu. Loolu nag boo ko doon seet ci ab net, du sori 2 kilo ak liibar, maanaam 2 kilo ak liibar du ko sori. Am na ñu wax lu ko yees tuuti, am na ñu wax it lu ko ëpp tuuti, am na ñu wax sax ba 3 kilo, waaye mën ngaa jàpp rek 2 kilo ak liibar. Boo demee ci téereb Sëñ Suhaybu bi, 2 kilo la wax ak liibar, 2 kilo ak liibar. Tabaarakallah. Bu la neexoon itam nga isiyel sa bopp, jéem a net lu toll noonu ci pepp, peese ko ba xam lu mu lay jox, te fekk nag nga doon ko dig doomu, nga xam ne say loxo reyut ba ëpp, ndawut ba ëpp. Tabaarakallah. Waaye daal mën nga koo jàppe rek 2 kilo ak liibar, su boobaa dina baax. Ci lan lañu koy joxe nag? Mooy dekk ba nga nekk La ëpp ca la ñuy dunde. Waxuñu yow la ëpp ca la ngay dunde de, waaye la ëpp ca la waa dëkk bay dunde. Su boobaa ca loola ca la ñu koy joxe. Moo xam ñuy dunde dugub, wala ñuy dunde basi, wala ñuy dunde saaño, wala ñuy dunde ceeb, wala ñuy dunde tandarma. Lim nañu ba lim lu met juróom-ñeenti xeeti pepp yoo xam ne pepp moo ciy dunde rek mën nga ko caa joxe. Ba tey ndax dinañu ko joxe ci xaalis wala duñu ko joxe ci xaalis? Daanaka ñu bari ci boroom xam-xam yi nee nañu mën nañu koo joxe ci xaalis, donte am nañu ko bañ, waaye gis naa ne mën ko joxe ko ci xaalis tam waññeewul dara. Ndax bu fekkee dañ koy joxe ci pepp, nit ki ñu xëy jox ko pepp képp, bés boobu bitik yi ubbiwul, mën naa am bu bëggee jënd suukar wala mu bëgg a jënd diwlin, xëj na fokk mu fexee jaay am peppam ba pare soog a jënd yi mu koy booleet. Waaw, su fekkee nag xëj na jox nañu ko xaalis, su boobaa dana mën a jënd li mu bëgg a jënd yépp pour mën a feetu bés boobu. Waaye bu fekkee ñëpp dañu koo jox pepp rek, kon boo watul dina jaay ba pare soog a jëndiwaat. Kon xëj na ku ko joxe ci xaalis tam, maanaam seet xaymaab 2 kilo ak liibar, nga woñ sa njaboot nu ñu toll, nga xayma ko ci xaalis joxe ko, loolu itam dina baax, te am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne nee nañu dina baax. Kon xam naa ngir bañ a guddal, ñu fàttaliwaat leen naafila ak tey gi. Incha Allah bu ñu delsiwaatee ak si andiwaat li des ci asakaay muurum koor. Naafila ak tey gi juróom ñetti rakka lay doon, juróom ñetti rakka. Rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad ñeenti yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras day woor bëccëg, woor guddi ga.